Naa la ci lan ngay dox?
Maa ngi si am, maa ngi nii di góorgóorlu, mais yaa ngi si jàmm.
Baal ma ci ñàkk la avisé bi de, dañoo nekk en direct Sénégal 7. Ñu ne woon dañ lay woo parce que ci classe bi nga xam ni ñoom Ngaaka def nañ la ko, yow nga préparé ni da ngay génne li nga xam ne moom mooy son bu bees.
Daa nekk studio.
Donc ñu woo la pour nga confirmer ba xam da ngay génne way, da nga nekk studio wala nekk studio.
Calme quoi, moo ma gën a serein.
Ne ko rab bi mu doon rab nu mu tudd?
Waaw, mais Ngaaka moom peut-être xam naa li may xaritam la, li may gaayinam la, li muy sama rakk, nekk sama fans, dafa yàgg nag.
Ndeysaan.
Dëgg ne xala, wallahi la azim. Ñu dëkkoon Géejawaay, waaye fu mu mës a romb, wallahi yëkkati na teraangaam teg sama loxo.
Noonu la mel.
Man ne ma que ni artistes yi nga xam ñoo nekk au Sénégal bokk ci ñi ma gën a bëgg.
Macha Allah, Ngaaka noonu la mel.
Man Waaw, man nag Yàlla dogal na musuma koo gis mu stressé mbaa mu mer.
nit ku modeste. Ndeysaan.
Musuma ko gis.
Ndeysaan.
Yëpp moo tax xam naa ni itamit ci biir son bi, boo xoolee mu tànn mu bàyyi artiste comédien yëpp ni ah waa Djiby Seye, tey nga gis nit ñi di ko reprendre, di ko challenge, ça dafa am leneen lu muy defaat ci artiste, parce que artiste bi aussi lépp lu muy def bëgg na nit ñi di ko gis ak di ko wax. Donc moom may na ma nit ñi di ci di wax ci man ci beneen façon boo xamante amaana xëy na gëj naa liggéey depuis Karma ak yenn peut-être yenn affaire, gëj naa liggéey sérieusement, waaye bu yëkkatiwaatee tur bi.
Laaj ma ko Est-ce que Ngaaka avisé na ko avant wala bi son bi génnee la ko yëg?
Mu ne naka ngay yëgee clash bi? Est-ce que Ngaaka avisé na la avant wala bi son bi génnee rek nga ko yëg?
Non, parce que Ngaaka soxla mooy avisé. Parce que xam na ni man artiste plein la, artiste complet la, artiste bu comprendre Ce que c'est que la définition de l'art.
Waaw, lii rek ça se voit.
Maanaam man en tant que Djiby Seye artiste bi ma doon, su may dugg suñu biir kër, ci buntu kër ga laa ko fay bàyyi.
Ndeysaan.
Waaw, su ma génnee ne suma kër, moom laay solaat moom, parce que nit ñi loolu lan lay xamee. Ba toogaat ci sa kër kilifa, nga simmiwaat mbubbu artiste boobu tekk ci buntu ba. Dugg jàkkaarloog sa kilifa. Maanaam loolu fii lay yemaat, maanaam yàggatul. Tuuti rek. Maanaam da ngay teg fee mbiru aar, nekk ci leneen. Benn laps de temps la rek.
Koo xam noppalu.
Donc artiste bi moom ñu bu la clash mukk ba nga yaakaar ni nit ki amaana xëy na da lay xas. Non. Réalité ñoom seen réalité liggéey la moo demee noonu. Comme tey ji ni Wally Seck mën ay way, ñu toog ba yàgg benn lu mu tuddati, benn Ouzin Keita yéeg jël micro bi, Wally Seck da koy bàyyi mu way. Ak lu mën a xew, da koy bàyyi mu way, parce que loolu mooy réalité musique. Du dëgg? Waaw, parce que musicien bu ne war ngaa mën uuf, même bu dee musicien bu ndaw ak bu mag ak bu yemamaay yëpp ci am musicien la. Tey ñoom it sama mbokk rappeurs yi, ñoom am nañu droit clashante ku leen neex ci seen biir. Tey dama lay jox exemple Rapadio ak ñi fi newoon bañantewuñu. Mais réalité rap la. Tey Fata et présidente lam doon def neex na ñëpp. Ñu naan ah day mbalax, tey fan la mujj? Réalité boobu moo dab nit ñi ba tey ji kuy rab boo ci dugalul mbalax doo rab, sa rab du neex. Te pourtant ci ginnaaw ay at ci ginnaaw boo daan rab dugal ci mbalax ñu la góor jigéen nga.
Effectivement.
Dëgg la.
Waaw, mais tey gis nga ni yëf yi tourné. Donc affaire bi tamit du dara lu dul rek que ni rap moo demee nii. Te xoolal résultat bi lan la mooy fii képp ku doon génne tey déggatoo, day mel ne sa mbalax amul.
Dëgg la.
Rap ngay dégg wan lyrical kii. Kan moo ci gagné?
Ngaaka Blindé.
Voilà. Kan moo gagné?
Ngaaka Blindé.
Hip hop moo gagné. Waaw, parce que tey jii après da ngay gis ni voilà quoi.
Ne ko dàqale ak projet yi.
Nee na ku dàqale ñoom ñaar.
Ak projet yi fu mu ci toll, neen du waxati projet mi.
Ah, xam nga nag les goûts et les couleurs ne se discutent pas. Man je ne suis pas rappeur ni mbalax, man je suis world music. Man Wasis Diop mooy sama musicien.
Ne ko Wasito lu mu woyoon?
Waaw, wax dëgg neex Yàlla. Wasis Diop mooy Maam Petit.
Wasito lu mu woyoon?
Nee na Wasis Diop lu mu wayoon?
Waaw, xam nga nag Wasis Diop nag moom woyul, day waxtaan.
Lu mu waxtaanoon?
Ci biir wax ji da koy suukar ba nga xamante ni di nga mën a comprendre, waaye Wasis la muy way bu ma la ko doon expliquer fii ba gannaaw suba, billaay yow lawbe nga, yow li nga xam mooy gi njàmbax njàmbax.
Jërëjëf, jërëjëf. Yow ma ne la ngay géew.
Yaa ma gën a xam.
Waa léegi lan mooy projet yi, Djiby Seye?
Neen du ko waxati.
Xam nga nag Sénégal ku fi tudd sa projet du daal di koy jël bàyyil mu sedd.
Waa léegi Djiby, classe bi, est-ce que mën nga ñu ci may tuuti rek ñu am ci exclusivité en direct ci Sénégal 7? Son bi kañ lay génn?
Non, son bi fi mu nekk nii man déjà maa ngi nii, sama baat bi dafa dee parce que déjà.
Sonn na, teel ngaa sonn de.
Non.
Rab dafa metti.
Wax ba sax sonn te bindaguma benn phrase bi. Ñaari mot rek laa bindagum. Mais maa ngi bëgg dee. Beneen bi stop mooy Ngaaka Blindé.
Ngaaka Blindé. Ku koy song ci clash, maanaam ku nekk ak li la Yàlla may. Ku nekk ak li la Yàlla may. Gis nga Ngaaka, ku koy song ci clash, barki alxuraan da ngay mujj toog.
Dëgg la de.
La Wally Seck waxoon.
Du mer, day ree rek. Du mer.
Xale du ma topp, c'est-à-dire xeexam moom, xam nga ko koo xamante ne yow xeex, xam nga xeex mooy ku ñuy dóor ngay mer. Xam nga ko kurpeñ, xeex boo xam bu kurpeñ dalee da ngay mer, mais moom bu ko kurpeñ dalee day kontaan.
Day ree.
Xam nga ko kenn neexul xeexal.
Noo neexul xeexal.
C'est ça le problème. Ba pare mëninam la. Maanaam clashante. Mëninam la. Maa ngi fàttaliku ko tey amoon na ku doon wax Akabes, sama xarit.
Akabes.
Waaw, Akabes bi Ngaaka bi mu frotté ak moom, après fa la ñu mujjee ay gars la ñu mujj nekk parce que mëninam la. Est-ce que yaa ngi comprendre? Moom ak waa kii ba tey pareegul ñoom waa Mbuur yi. Sama mbokki
Waa Akhlou Brick yi ba tey pareeguñu.
Ba tey pareegul ñee ak ñee ba tey ña nga dank fanaanal parce que ñoom ba léegi voilà, mais à chaque fois ça moom buy génn day ànd ak ay tuuleem, day ànd ak ay coow ak yu demee noonu.
Aba kay ñu ko woo léegi.
Mais Djiby Seye, Aba moom sonal nañ ko tamit de ci ndelam bi.
Waa xam nga nag mooy numéro un, c'est normal. Boo jiitoo lu xew Yàlla ni jox.
Barki yonent bi.
Aba ndel bi xaal lay ndiroon.
Xam nga looloo nekk ci jiitu. Jiitu boo jiitoo moom da ngay nangu rek. Loo dégg rek xamal ni yow.
Dëgg la de, loolu de moom lu wér nga wax moom.
Jiitoo metti. Waaw.
Kontaan nañ.
Jiitoo metti, mais kontaan nañ Djiby Seye ci vraiment simplicité bi nga dawal, ndax am na ñoo xam tey buñ leen woon te avisé wuñ leen, dañ la naa karaj coupé ne la lan moo tax nga may woo en direct te avisé wu ma. Mais ça se trouve que ni artiste nga. Merci.
Ça se voit que ni c'est un grand artiste.
Yaa ñi nga toogal foofu ci plateau boobu noonu. Amaana xëy na miinu ma ñooñu. Waaye miin naa leen ci sama écran parce que dama leen di déglu. Man je te dis benn affaire. Yéen da ngeen di dimbali Sénégal ci à ce que nit ñi di retrouver seen moral. Di xool fu ñuy teg seen i tànk. Mosuma leen dégg nag même bu dara li nag li ñuy tuddee lu ñaaw sax bu amee ci réew mi. Yéen di ngeen fexe ba tirer ci leçon yu positif yoo xamante ne après nit ki xelam dañ ci dalee te dana xam itamit fu muy teg tànkam. Yow na Ami Collé, du ma la wax yaay kan. Du ma la soxlawul ma lay tagg. Parce que sa jikko, ñi nga toogal ñoo la ko gën a xam ndax nit ku baax nga.
Kenn wax ko ca kaw.
Nit ku jox nit cër nga. Man xam naa sama bopp, man xam naa kii wax ak man, yow mii wax ak man nii. Man xam naa sama bopp bu baax démb parce que démb dafa metti woon trop.
Dëgg la, billaahi.
Amaana xëy na bëri na ñoo xamante ni tey su lay xool yéen bëtu doye di sax. Amaana xëy na na mu demee woon la.
Dëgg la.
Te comprendre waaye yow musoo maa ñàkkal fayda. wala nga ñàkk maa bañ a jox cër.
Yàlla tere. Xalaatuma ko.
Te incha allahu rabbi. Wallahi at mu ñëw dàq moromam.
Amin waay, amin Jibi, amin.
Ndax yow xam nga li xew.
Amin.
Yow xam nga.
Ndeysaan.
Waaw, ci barke Cheikh Ibrahima Niass daal.
Macha allah.
Loolu noonu ci loolu ngeen nekk. Yàlla bu ngeen ci jëm daal, Yàlla bu ci seen yaakaar tas.
Amin.
Ci barke Seydina Muhammad
Amin. Amin Jibi Seye, amin, amin, kontaan nañ ko baax vraiment, ko baax, kontaan nañ lool Jibi, kontaan nañ, merci beaucoup, ndeysaan.
Yàlla yokk
Alors donc loolu mooy exclusivité bi. Donc KBS nee naa la fii la kaay di leeree ah. Exclusivité ñoo koy am. Donc la réponse de Djiby Seye ci clash bi nga xamante ni diggante Ngaaka Blindé ak One Lyrical, ba noppi Ngaaka Blindé tudd ko ca, donc Djiby day dugg studio moom tamit ñëw bokk ci clash bi tey mu
Waaw, gis nga mu woote grandeur, non seulement dafa woote grandeur, waaye woote yi tamit c'est un artiste hors pair vraiment.
Tey mu neex.
Parce que nag nee na ko c'est pas évident, comme tout à l'heure ni ko Ami Collé waxee. Nit koo woon brusquement nii avisé ko tout à l'heure da lay coupé.
Da lay coupé. Da lay coupé.
Wala après mu wax la des choses yoo xamante ni nii danga naan kii li ma def ak fi mu yóbbu wax ji. Macha Allah, mu seede tamit seede yoo xamante ni ci Ami Collé ñun mën nañoo taxaw seede yi que ni nit ko baax. Barke Cheikh Abdou Karim, ndax tout à l'heure boo xoolee man maa tardé ndax embouteillage, boo xoolee moom ñoo fi jiitu, mais dafa def grandeur daal di toog xaar ma et tout. Xam nga annulé ay kiyam, xam nga ñuy dem muy yóbbaale li nga xamante ni moo di ci otoom, te bu ko neexoon moom xam nañ ko. Xam nga li sama maam naan dee leen tiim seen nawle di leen wax lu baax, bu ñëwee jeex, bu bëree jeex.
Ay ma may jooy.
Non, àdduna nii la. Man bu ma bàyyee ba dee ñu naan ween yi ma fi waxoon ci su baraada yeeg duma leen ko baal. Nan ma waxal sama lu baax may dund na bu ma dee ku ko wax damay bàyyi ba ma lay xëcc dir dir ni la dugal.
Sa lu baax bàyyi ma fenn boo demee waaye di loo am ko.
Barki Sëriñ Tuubaa, lu mu am bokk na ko.
Démb koo ma yàqal.
Ba léegi léegi nii moo ci mujj.
Démb koo ma yàqal Ami Kii ma yàqal.
Lu mu am bokk na ko. Aj Luna. Madame Diagne.
Ba wet ba Nee tiit sama tànk bi daa mel ni ventilo mënatuma ko wàcc, nii laa doon def.
Yàlla yàlla yeggale projet bi, duñ ko wax ci télé bi, mais
Projet duñ ko wax.
Non, macha Allah, vraiment.
Alors Ami, avant ngay reprendre, donc moom aussi mu ngi woon fa am solo sànq aussi pour ñu boole ko aussi ak kaaw Djiby Seye bi rek, rebondir foofu, muy le cas de Wally Ballago Seck ak disque d'or bi nga xamante ne actuellement ci liggéey bu métti ci la nekk pour indi ko Sénégal.
Bala ñoo tëj ci côté boobu, ñu jaale rek ki nga xam ne moom mooy Ibrahima Mbaye Soppe.
Soppe.
Dafa ñàkk soxnaam. Dafa ñàkk soxnaam tey jii, moom la ñu waroon a ubbee sax.
Sax gis naa ko kii di ko.
Mais comme gisaguma ko woon ba mën a am preuve ne sama benn rakk Mame Diarra Niass, borom King Production, ma di ko nuyu de passage, moom ma woo sànq ne ma: "Ah, Soppe de am na décès, lu xew?" Ma ne ko: "Lu xew?" Mu ne ma dafa ñàkk soxnaam. Ñu di ko jaale bu baax a baax.
Koy jaale
di ko masawu nag, di wax ni àdduna noonu la, Yàlla moom bu soxlaa rek da jaam day ñàkk. Waaye waa Sénégal set ak waa àdduna ak ñëpp ñu ngi koy jaale ki nga xam ne moom mooy soxnaam. Ñun mën nañ continuer li nga xam moom mooy waxtaan bi. Maa ngi jégalu ñu nag ci dagg bi.
Non, loolu bu farata la.
Loolu farata la.
Soppe tamit dafa nekk koo xamante ne vraiment. Donc Voilà.
Ku rafet.
Billaahi.
Am solo la. Doon am di def liggéey bu am solo aussi tamit ci monde théâtral bi ak culture de manière générale. Ñu di ko présenté suñu.